Taalibe ñu bañ leen a nax, këppatal taalibe dëgganut, wanga wangal ko dëgganut, woo ko ngir mu yaakaar lu dëgganut, yitte joo xam ne taaliba tàng di ko def dëgganut, tukki dem fenn ngir am ko taalibe dëgganut, jox ma sa doom ji dëgganut, kii na ma yaakaar dëgganut, ku la fonk nga teg ci kaw ku la fonk, ku la gëm yaakaar la nga ko teg ci kaw ku lu sub taalibe nga foddi ko dëgganut, farfarloo dëgganut. Lépp wa maa yaqadoon illa anfusahum, ndax seen bopp rek. Jox ma sa doom ji, billaahi lazi la ilaaha illaa huwal qayyuum. Koo nekkay jébul ci man ba mu jébul ci yow, mënoo ko jëriñ yomal xel. Xanaa sa ñaq liñ jël jox ko, la nga liggéeyoon ci jox ko, sa koor yi ñu jox ko ko taaliba ba, sa aj Màkka yi ñu jox ko ko, sa siyaar yi ñu jox ko, ya nga daa jox benn sëriñ ñu jox ko ko, yow sëriñ nga toog. Bàmmeel yu bari ñu ngi koy siyaare, jar yaa ngay dal. Dana war a ànd ci dëgg, bañ a naxante, bañ a jeyante. Bisu Cheikh Mansour Diaw bii mu làqoon ba sëñ Touba gërëm ko, jullee ko ci njëreem, tegu ci dëgg, tegu tax mu jox ko. Ñun ñi buñ tegoo ci dëgg bi léegi dana am lool. Waaye yaakaar naa Cheikh Mansour Diaw la mu doon def defu ko dëgganut. Kon nag li ma waxoon rek, taalibe boo xam ne nii Pastef biñ ci bëgg mooy sell rek, wuti suñu borom bi yomal xam, ndax loolu moo nu mën a jëriñ. Njëriñ li nag Yàlla dig nañu ko tam teew ñu di ko gis, wax nañu fi ñu war a jaar. Ay bàkkaar moo dëgganut ci ab taalibe, jullit taalibe, tur ab taalibe, ndax suñ Tuubaa loolu la ñu bañoon. La suñ Tuubaa bañoon ba ma demee ba dugal ci biir kër, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw bu méttee méttee méttee. Bale génne moo gën, waaye bale dugal sa kër dëgganut. Taalibe yi buñ leen naxee suñ bopp lan ndax wa maa yaxadoon illa anfusahum, Yàlla naxuñu kenn, seen bopp ngeen di ndax wa maa yash'uruun te yëguñu ko. Alalu jàmbur dem jafe, ñàkk jox la ko ba mu lew nga jënd sàngara naan, Yàlla di seetaan. Yàlla di lew ba mu jox la mu lew, mu fab jox la ko nga dem def ci lu araam, te kooku mu rus na def lool. Sëriñ moo war ëpp ak taalibe ay rakka. Taalibe bu ñu dee jóg 4 heures war na jóg ñun 3 heures. Taalibe yi xam ne dañ laa yaakaar ngir yomal xiyaam yi, war nga guddi guddi nga yóbbaale seen ruu, nga fanaanoo seen ruu, bokkaale ko, yóbbaale ko ci ay ñaari ki yéen ak yéene leen àjjana ju rëy. Waaye nelaw bu bët set sa yoon ci taalibe dëgërul, ku ko def war nga ndax nga sa bopp itam. Taalibe bu fanaane mooy Yàlla ba bët set ñëw ci sukk ci kanam taalibe, war na boppam, waaye war na sëriñ, waaye war na boppam itam. Kon nag addiya njub, ahlu jaween yii li leen laaj addiya njub, addiya njub moo gën. Ku ci yorul dërëm ci yorul njub, ñu wax ba nga baax, baax googee ñu la baaxal, Yàlla xam ne moo gën ci yow. Sëriñ bu bokk bakkaaram wuti yomal xiyam, taalibe bi bokk ay bakkaaram, bakkaar yomal xiyam fu ñu jëm. Te nit koo xam ne yaa ko gën a xiif mënoo koo reggal, koo gën a mar mënoo koo mandal, koo gën a sonn mënoo koo noppal. Loolu ma tax ma ne sëriñ moo war a gën a sonn. Cheikh Mansour Diaw foofu la tegum tànkam, fab ak buum takk ci baat, takk ci puj, toog di wér du guddi, bu teengee mu yeewu, Pastef moo ko ko may ak bëgg lu baax. Te moom 50 atam sax matul. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba seereel la ko seeru ci njëriñ. Wax naa keroog fii nii, isil xadiimu lati salla janaasatuhu suma xaale fi aqi lahu min al baqri fi jannatil xuldi wal asaabi duuna fannan suma amara naasu bil wasi ila sayri, muy Sayer Jaw. Huwa al murabbi kibaaral yawmi fi jawi jaw wa jaddadu niyatum li laysil xadri. Ci Bahru Basit bi loolu laa ko waxoon. Nee naa si Ahmad Bamba moo julee si Ahmad, moo julee Cheikh Mansour Diaw ci njëriñ ci kàddu jullee ga sax dafa gaaw lool. Ñu ne amul ci tey julleem gi gaaw na, jaaxal nañu de. Ba àggee ko si Ahmad Bamba, mu ne waaw, man kat damaa kàbbar rek, ahlu badri ak aj waa àjjana ak malaaka yi yëpp taxaw di ma xaar. Man li ñuy xaar, ñu ne Mansour Diaw kat dañ koy teraangaal joo xam ne ko yàkkam di bëgg ko koo jox, ndax yi ñu sax moom lañ ko reel ci càll calgeen ñu ci gën mën ñu ko jeexal. Te ko malaaka yi ak jinne ak waa àjjana yëpp yàkkam si doon, ma ne naa gaawal julli gi rek, daal gaaw sëlma. Gaa yi ndax ñu ne ndax ñeent rakkaay sàmbar bi julli ko namatoon ci njëriñ. Waaye Pastef moo ko ko may. Bëgg Cheikh Ahmadou Bamba, bëgg ay bokkom, nangoo jaamu Yàlla, musta ndaxub taalibe bi, tege ci siraatu mustaqima ba xëy wuy ji boroomam. Ku ci teg sa tànkit ëllëg ci biir fu mu àgg nga àgg fa. Loolu rek mooy wax ji gën a gaaw. Roy rek moo ci baax. Cheikh Mansour Diaw am na ab royukaay bu rëy.
Rëy koy bu mag am na sëñ Saliou Mbacke ci Lagan ak Njaaru njur la ma ko mujj waxee. Dama ko nuyu maag sooy bu Siise, mu ne yow de sa maam Mansour Diaw dafa amoon positif, téye sama loxo. Am ko jóg bëgg a nuyoo, mu ne ko xaaral ko sant Jaane, ñu ne kii xamul sëñ ngeen Jaane la, mu ne xaaral damay noppeeku ma, mu téye sama loxo. Mu ne ma sa maam Mansour Diaw dafa amoon positif ci kër Ahmadou Ba, kër si Ahmadou Bamba. Am na ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo dara, moom sax wóorul ne ba xam sëñ bi moo koy waxam déet, mu ñëw di ko laajal ne waaw sëñ Tuubaa ndax yaa may liggéeyloo ma defal la nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa ne ko ci bu doon Mansour Diaw de du ko laaj. Waaw, moo ne tey bii bari na kër sëñ Tuubaa de, ñu bari li tax xelam dem ci Cheikh Mansour Diaw de mu wax ko. Loolee nag lan war a roy, jéem a baax te wattandiku ay bakkaar. Bu ma soññ daal yàlla xam ne ku wuyee jox moom du am bakkaar, ndax man gënalu ma, bañ na ko trop.
Jërëjëf sëriñ bi, am nañ mbégte lool waxtaan wi mel na ne matale na niñ ko taamoo woon ci yow, defe nga ko noonu.